Askan wi mi ñu dee seetaan Block TV Gambia, ñu di leen di dalal nag si xibaar yu leen dee baaxoo di indil saa su nekk fii Block TV ak man Mariam Ceesay. Ñu tàmbale nag ak boppi xibaar yi. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk waa Jambanjelly nag, ñoom ñu ngi ñaax li nga xamante ne nag mooy nguur gi mu jàppale leen si seen yoon yi. Momodou Njie nag di doomi Gambien nag, football la daan def nag, moo daal di ñàkk bakkanam foofu nga xamante ne mooy Sénégal. Kii ñi nga xamante ne nag ñooy TRRC, maanaam the Truth, Reconciliation and Reparation Commission bi, léegi ñu ngi gestuwaat si faj yi nga xamante ne nag njiiti réew bi fi nekkoon di Yaya Jammeh loolu la fi nekkoon di def. Yii ak yeneen ñu indi leen ko si liyaatal si du bañ a yàgga. Dal leen ak jàmm. Ñu tàmbale nag ak fii nga xamante ne waa Jambanjelly. Waa Jambanjelly nag, Jambanjelly mu ngi nekk fii si Gambia, si West Coast Region. Nit ñi fa nekk nag ñoom ñoo doon ñaax li nga xamante ne nag muy nguur gi pour mu jàppale leen si seen yoon bi. Wax nañ ne nag nawet ñëw na te gis nañ ne nag fan yi nag taw baa ngi bëri fii nga xamante ne mooy dëkk bi, te ñoom nag seen yoon yi nag ñu defar yoon yi, maanaam ñooñu lañ gën a mere, ndaxte seen yoon yi nuñ ko defaree amul fenn foo xamante ne dañ bàyyi space maanaam pour ndox mun na faa génna. Ñu ne nag su tawee nag ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa dëkka dañ dee jaaxle, maanaam seen néeg yu fa nekkoon si boori yoon bi yépp a yaaxu. Ñu ne nag si taw bi nga xamante ne moo fi mujjee def, si taw bu réew boobu noonu nag, dafa am famille bi nga xamante ne nag famille bu mag la, ñu ngi nekk fii nga xamante ne si boori tali nag, ñoom nag seen néeg bi yëpp a daanu. Ndax lan? Lii nga xamante ne nag mooy nguur gi, maanaam ñu ñoo sant a defarkat yi lii nga xamante ne mooy yoon bi, waaye duñ defaree yoon yi nag nekkul li nga xamante ne lu baax la. Ñu ngi ñaax nag li nga xamante ne mooy askan wi ak nguur bi ñu gëstu leen, jàppale leen si yoon bi nga xamante ne nag mooy yooni Jambanjelly ak jaabaam bi, ñu defar ko ba mu baax, ñu amal mu am space li nga gis taw bi su tawee du leen mun a affect si li nga xamante ne mooy seen dundin, maanaam seen biir kër yi. Buñ fa jógee nag dina ñëw si ki nga xamante ne nag mooy Momodou Njie. Momodou Njie nag ñu gën koo xamee si Biri Biri, doomi Gambien la, macha Allah, mu nekkoon doomi Gambien bu baax, nekk nag di def li nga xamante ne mooy football, moo gaañu fii nga xamante ne nag moom moo nekk à Sénégal. Momodou Njie nag footballeur la, maanaam dafa nekkoon tamit coach. Kooku nag dafa feebaroon, mu daal di faatu fii nga xamante ne mooy Sénégal. Ñu daal di ko indi nag defal ko state burial fii nga xamante ne mooy si dëkkam di Gambia. Buñ fa jógee nag dinañ ñëw si li nga xamante ne nag mooy TRRC bi, the Truth, Reconciliation and Reparations Commission bi nga xamante ne nag lu ko fi tax a jóg nag moo nekk gestuwaat ñaawteef yi nga xamante ne nag njiiti réew bi fi nekkoon Yaya Jammeh ak i ñoñam loolu lañ fi nekkoon di def. TRRC bi nag ñu ngi gestu time bi nag ñu ngi gestu si ñaawteef yi nga xamante ne Yaya Jammeh ñoo loolu la fi nekkoon def. Te ñëpp xamoon nañ ne njiiti réew mi bi fi nekkoon di Yaya Jammeh dafa waxoon ne daf doon faj li nga xamante ne mooy diabetes, HIV and AIDS ak asthma. Ba léegi nag ku ñëwoon na aussi si TRRC bi unidentified witness la, maanaam witness bi nga xamante ne nag dafa ñëw nag aussi si TRRC waaye buggut kanamam génn. Kooku nag wax na ne moom nag dafa am li ko betta si kii nga xamante ne nag mooy njiiti réew bi fi nekkoon di Yaya Jammeh. Mu ne Yaya Jammeh dafa waxoon nag dafa mën a faj li nga xamante ne mooy diabetes ak AIDS, waaye nag bu Yaya Jammeh ñëwee nag daal di leen wax nag pour ñu dem nag ñu faj leen. Mu ne moom gisul benn yokkute bi nga xamante ne moom wér gu yaramam bi yëg na ko si faj bi nga xamante ne Yaya Jammeh moom la nekkoon di faj fii nii. Mu ne nag ak ki nga xamante ne nag mooy Hadan Daffeh. Hadan Daffeh nag moom moo nekk the assistant lead counsel of the TRRC, moom nag moo ko doon laajte. Moom nag ki nga xamante ne mooy identify witness bi nag, moom nag wax na ne moom lu gënoon a tax nag pour mu gëm ne Yaya Jammeh def dee faj li nga xamante ne mooy asthma ak diabetes moo nekk because ki nga xamante ne mooy docteur Tamsir Mbow nag. Docteur Tamsir Mbow nag doomi Gambien la te docteur bu mag la si biir dëkk bi. Moom nag bokkoon na si ñi nga xamante ne ñoom ñoo seede Yaya Jammeh di njiiti réew bi fi nekkoon def dee faj li nga xamante ne mooy diabetes ak asthma ak li nga xamante ne mooy HIV and AIDS. Mu ne looloo waroon nag mu am fa nag gëm-gëm ne kooku dina ko mun a faj. Mu ne nag waaye bu mu demee nag mu xam ne li nga xamante ne mooy soldaar yi nga xamante ne ñoom ñoo am HIV and AIDS, Yaya Jammeh seen deret yi la dee jël nag daal di ko jël nag ak yokkal leen ko, maanaam defal leen ko. Su paree nag mu ne lii moo tax ñu ne yow da nga am AIDS, dinaa la faj nag génne la jàngoro bi nga xamante ne moom moo nekk sa biir yaram bi. Mu ne nag bu loolu amee nag moom nag Yaya Jammeh nu mu doon fajee nag nekkul li nga xamante ne nag moom moo nekk si coobere, comme kii nga xamante ne nag mooy Fatou Jatta bi nga xamante ne waxoon naa ko fi. Fatou Jatta tamit comme lu mu waxoon si TRRC bi, the same thing la kii nga xamante ne nag mooy identify witness bi, unidentified witness bi, loolu la wax si TRRC bi.
Ba léegi nag si TRRC bi, ki nga xamante ne nag mooy Docteur Mariatu Jallow. Docteur Mariatu Jallow nag ab ministre la woon fii si time Yaya Jammeh, moom moo nekkoon Minister of Health. Moom it nag uyu woon na si TRRC bi waxtu bi nga xamante ne nag ñu ngi nekkoon nag di gestuwaat li nga xamante ne mooy April 10 and 11 students yi nga xamante ne victims lañ woon, maanaam dañ jéegoon, dañ génnoon nag pour ñaax li nga xamante ne nag mooy seen right, ñu daal di leen dóor, ñu bëri nag ñàkkale foofu noonu seen bakken. Docteur Mariatu Jallow bu mu ñëwee woon foofu nag, ki nga xamante ne mooy Essa Faal, the lead counsel of the Truth, Reconciliations and Reparations Commission, moo ko doon laajte. Léegi nag mu ñëwaat tamit, mu waxoon na ko nag di nga dellusiwaat si TRRC bi nag, te soxla nañ la pour nga ñëwaat na leeral mooy faj bi nga xamante ne mooy HIV and AIDS bu Yaya Jammeh doon faj fii ne. Docteur Mariatu nag bu mu ñëwee nag wax na TRRC bi moom nag mosoon naa xam ne Yaya Jammeh nekkul di faj li nga xamante ne mooy AIDS, diabetes ak li nga xamante ne mooy asthma, waaye dafa nekkoon rek Yaya Jammeh dafa nekkoon li nga xamante ne mooy dictateur, maanaam lu mu wax rek loolu la nit ñi day def. Moo tax nag amutoon benn doole wala sañ-sañ bi nga xamante ne nag mënoon na koo may doole wala may ko fit nag bu waral moom mu toog nag wax dëkk bi wala wax Gambien si ne kii nga xamante ne nag mooy Yaya Jammeh nekkul di faj li nga xamante ne mooy HIV and AIDS. Mariatu nag ñu nga séntuwaat na mu ñëwaat reappear waat before the Truth, Reconciliation and Reparation Commission pour mu mun a gaaral seedeem si feebar bi nga xamante ne nag njiiti réew bi fi nekkoon di Yaya Jammeh moom la fi nekkoon di def.
I'm not here to prove to anybody anything. I'm here to treat HIV patients and Gambians for that matter.
Bu ñu fa jógee nag, si ki ñoo ñëw nag mooy Ibrahim Sankare. Ibrahim Sankare nag mooy spokesperson of the government, maanaam moom moo yore nag kàddu askan wi, maanaam kàddu li nga xamante ne mooy nguur gi. Moom tamit nag génn na si télé daal di wax ne nag mu ngi ñaax li nga xamante ne mooy askan wi pour ñuy sol li nga xamante ne mooy face mask pour mun a nag aar li nga xamante ne aar seen boppa, aar ñi nga xamante ne ñooñu leen dikkal si feebar bi, mbas bi ñu gën koo xamee si coronavirus. Mu ne nag gis nañ nag coronavirus bi di mbas bi nga xamante ne moo lëmbe àdduna, lëmbe réew mi nag, mu ngi gën a yokk fii nga xamante ne suñ dëkk bi. Te nag foog na ne nuñ ko mën a aaree rek moo nekk ñu def suñ social distancing bi, maanaam soriwante bi, ñu oytu nag di jege wante, ba pare sol li nga xamante ne nag mooy face mask pour mun a aar suñ boppa, ba pare nag daal di raxas suñ loxo yi ak saabu. Buñ fa jógee nag tamit, li nga xamante ne mooy mbas bi di coronavirus bi mu ngi gën a yokku si suñ biir dëkk bi di Gambia. Maanaam si semaine bu ñu romba fii nii nag, 24 new cases, maanaam case yu ees lañ am fii nii. Ñii nga xamante ne nag dañ am coronavirus, mooy mbas bi ñu gën koo xamee si jàngoro bi nga xamante ne nag moom moo lëmbee àdduna. Si 23rd bu ñu romba nii nag, Gambia am na 24 new cases of coronavirus. Am nañ 58 ñi nga xamante ne nag dañ leen test, maanaam pour xool ndax dañ am coronavirus. Am nañ juróomi nit ñi nga xamante ne dañ faatu si li nga xamante ne mooy feebar bi ñu gën koo xamee si coronavirus. Suñ mujjanteeli xibaar yi nag, ñeneenti taskati xibaar yi nga xamante ne ñu ngi si biir dëkk bi nag di suñu réew mi fii Gambia, ñoom ñoo am feebar bi ñu gën koo xamee si coronavirus. Ndaxte liggéey bi ñoo def, ñëpp xam nañ ne dañoo lijjante jóg nag, duñ toog suñ kër yi, waaye dañuy jékki-jékki, dañoo jékki nag, dañoo génn nag pour gestu li nga xamante ne moom moo nekk fii, ñu daal di ko ñëw nag indil ko askan wi. Ñeneenti taskati xibaar nag ñoo am li nga xamante ne feebar bi ñu gën koo xamee si coronavirus. Ñu di leen di ñaanal nag Yàlla may leen tane si nu mu gën a gaawee. Lii lañ leen amaloon tey si xibaar yi olof yu ñu leen dee baaxoo di indil saa su nekk fi Block TV Gambia ak man Mariam Ceesay. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.